Siyaar bu baax, sëriñ bi. Am jàmm. Chifa.
Mais maam.
Ci loo ne?
Maa ngi cool.
Am nga jàmm?
Maa ngi nice.
A zéro bu baax.
Maa ngi cool baay.
Fekk la ci diwaanu Kaolack Ndangaan. Wally Seck ñëw sa biir dëkk. War fi def lu doy waar. Li ni mel, noo gisee?
Waaw, mais c'est une fierté. C'est pas une première, te loolu dañ ciy kontaan rek. Wally moom, Wally ñëpp la, Wally Sénégal la. Donc du ci def lu kontaan ci quoi, vraiment.
Coow li bëri na ci moom, li jëm ci wàllum, du ma la ko wax sax, mooy LGBT bi, te du muy sol ak yooyu noonu. Li ni mel, en tant que artiste, sa mbokk artiste di dund loolu noonu, yow loolu noo koy dundee?
Waaw, mais loolu c'est pas facile ah. Donc doonu lu yomb a dékku. Waaw, li ñu naan boo jiitoo rek coow li bari ci yow. Donc man loolu laa ko gisee quoi. Voilà, dafa ne ci kanam te suñu borom moo ko teg ci kanam. Loolu nag dañu koy nangu ak fierté ak xol bu neex. Donc loolu kese la li ñu koy dolli rek en tant que frère, mooy mu muñ. Te xam ne jiitu yombul quoi. Voilà, loolu kese la.
Ñëw Kaolack, wax ko dégg Kaolack, xam ne cosaan fii la. Aar fii la. Boo ko doon dénk rek avant concert Wally, bu gisee Feeling Dakar wala Sénégal Média wala Actubuzz ñu koy suivre rek, loo koy wax?
Waaw, na ñëw ci mel ni Saalum Saalum la. Parce que Wally kenn mënu ko génne Saalum. Donc day ñëw rek en tant que Saalum Saalum.
Ñëw en tant que Saalum Saalum. Chifa, ci la la ne?
Mais sant Yàlla, ñu ngi ci kaw.
Ah.
Ñu ngi ci kaw.
Ñu ngi géré bu baax.
Ñu ngi géré.
Mais dafa mel ni gis naa fi Tata Nogay tamit, moom mi ne moom moo géré wàllum événement bi, moo fi andi Wally Ballago Seck. Donc mooy taxaw ak noonu artiste Chifa Fafa tamit la même chose, maa ngi koy gis nii ci côté, vraiment muy def liggéey bu am solo. Gis nañ tamit keroog mooy ba Wally Ballago doon def teranga yi ca kër Mama Diag, gis nañ CD yi nga xam ne daanaka jot na ko faa génne. Même tamit Nogay ngi noonu. Tey ji xam nga Saalum Saalum tey ji ñëw war a andil fii ne ton Fafa, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ah, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. Looy wax waa Kaolack Ndangaan rek ci moo bu gàtt rek?
Rendez-vous ci kanam rek.
Ah.
Rendez-vous ci kanam ñu ñëw.
Bu gàtt bi rek.
Waaw.
Jaajëf, jaajëf. Aca, kii mooy Nogay, kii moo fi andi Wally Ballago Seck. Gis ngeen ko noonu, mu ngi ànd ak, gis ngeen même sax dafa ànd ak ay garde corps am. Nogay, waaw, sécurité, xam luñ naan sécurité rek. Maa bon, amul benn problème, amul benn problème. Cheikh.
Mon ami.
Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay gën a.
Tàngoor gi noo ko dundee avant tout?
Waa fii nag tey daa seet.
Daa lan?
Man bi ma ñëw damaa gis, wax dëgg Yàlla, mu wàcc mu def nees.
Ah.
Kaolack jërë ngeen.
Waaw, mais benn affaire bu garaaw rek. Li Faramareen dama ko seen. Louga. Muy lancé affaire bu garaaw.
Waaw, kuy Liw Faramareen?
Xam nga Liw Faramareen mooy booy boobu noonu rek. Tey Mama Diaga daa mel ni moo ko dugaloon ci kaaf gi rek.
Day jaay ay lan?
Ak mag ji, sa copain mag ji anamu?
Ay mbëru làmb la ñu wax.
Ay mbëru làmb lañ.
Ay mbëru làmb la ñu wax.
Ah, mais artiste li muy dundee affaire yi, temps yi koy dal ci kawam, nu mu demee noonu?
Comme?
LGBT bi, yëre yi muy sol ak dàll yi, xam nga.
Non, star star rek am na ñoo xam ci set bi. Boo ko soloon wala dàll bi, yow mii kenn du la tudd.
Dëgg la.
Waaye star moo garaaw. Waaw, non, jàmm rek. Ñun dañuy lakk yàpp wi, def frite, teg tuuti mayonnaise. Di waxtaane sëñ bi ba guddi jot ñu tëdd.
Ndeysaan, jaajëf Cheikh Mbacke.
Jaajëf.
Jaajëf Cheikh a ngi noonu, mooy Cheikh Mbacke Wally, nekk ci fii nga xam ne mën naa ne mooy Dakar, ànd ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Kenn mënu ko naatable ci liggéeyu Wally Ballago Seck. Donc gis ngeen, naa mel ni yëpp mën naa xam lu ñu naan lépp yaa ñi na fii daanaka ay Louraas gaa yëpp a ngi noonu. Équipe bi, même équipe bi sax gis naa leen fii, Louraas gaa yi, xam nga, gaa yëpp a ngi nii taxaw, xam nga. Nogay ngi ne tamit moom moo fi andi Wally ak Fafa. Ay nee naa la ay sal gaa yi tey Salimto lañ maye. Ne ko Salimto Louraas, maa ngi lay siyaar, maa lay màggal. Tey Salimto nga laal. Lu ngeen di waajal en image?
Def rek li ñu war a def.
Ah.
Comme d'habitude, waaw.
Ah ah. Keroog yaa dese magal naa la. Kaay, gis naa fi tamit samay mbokk ab PNG. Donc ñooñu dafa mel ni ñoom ñooy présenté affaire bi. Ah, gisuma fi ay waa fii lañ. Waaw, mais non, est-ce que waa fii lañ? C'est normal. Donc ñoom seen taxawaay bii nii, xam nga, est-ce que waa Kaolack lañu? Donc DG, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Wala fii wala ji ñu ngi siyaar. Avant tout, c'est Feeling Dakar TV. Ah, nu ngeen dundee tàngooru Kaolack gi rek balaa ñuy dugg ci waxtaan bi?
Bàyyi tàmm nañ ko.
Tàmm ngeen ko.
Waa lew na lañ.
Ah.
Yeah, ça c'est.
Waaw.
Mooy ñàng ne. Mooy indi PNG, moom la, moom la.
Waaw, moo leen fi andi ah.
Lépp moom la, lépp moom la.
Li yéen a fi andi.
Ñoom ñoo gérer ambiance bi quoi. Waaw, ñi ñoom. Foo leen gis rek ci événementiel, si xel war naa mën a dara, war nga xam ne y aura du lourd. Ça sera chaud.
Ça sera chaud.
Waaw, ay gaynde lañ. Ambiance ci réew mi. Ñoo ci toog.
Jaajëf, waaw.
Frère bu baax.
C'est une première. Xaw ma ndax c'est une dernière, waaye gisaguma.
Waaw, mais loo ci doon rek?
Dañ koy gérer. Nice ah.
Moo nekk am na koy présenté.
Waaw, mais ji loo ciy dolli rek.
Waaw, mais dara di wax ne gars yi ñun dañu dellu si suñu dëkk ci ku leen xam xam ne suñu Immaculée Conception bu Kaolack fi lañ ko defee, Moutou Sow fi lañ ko defee, collège Pie fi lañ ko defee. Donc xam nañ Léona, Kasnack, Bongré, tu vois, dëkk quartier yu bëri fii xam nañ ko. Donc c'est des retrouvailles. Tey balaa ñuy ñëw fii sax jot nañ jaar quelques quartiers yoo xamante ne fa lañ doon footballé petit camp téeméer téeméer, tu vois. Donc c'est un plaisir de revenir ici.
Waaw, ngeen mu doon première fois ngeen war a ñëw Kaolack fii wala représenté concert Wally Ballago.
Côté concert.
Côté concert.
Voilà, mais yàgg nañ fi ñëw dem Saloum pour des soirées pour les jeunes. Voilà, mais côté concert avec Wally, c'est une première.
C'est une première. Qu'est-ce que ça te fait ñu ne la yaa war a présenter concert Wally Ballago Seck fii ci diwaanu Kaolack Ndangaan?
Waaw, mais c'est un plaisir, c'est un plaisir pour partager scène bi ak moom, pour bégloo tamit les Sénégalais qui sont là aujourd'hui, qui sont venus en vacances, parce que tey lendemain Tabaski, comme tu le sais, gars yi bëri dañuy ñëw seen dëkk. Donc tey on est là pour faire plaisir à tout le monde.
DG, loo ci yokk rek?
Waaw, mais gars yi nañ ñëw guddi ñu tasaare rek, wàccee Kaolack ba mu dóob, yaa ma gën a xam.
Jaajëf, jaajëf.
Loo wàcc gars yi daal nañ préparé, waaw, dinañ fecc, dinañ yuuxu, dinañ dance. Avant Wally di ñëw, damay ragal Wally ñëw fekk gars yi tas quoi. Parce que mixage bu neex lañ nar a may gars yi yokku.
Jaajëf gars yi, kontaan ci yéen bu baax a baax. Aja gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, on continue. Gis ngeen ñooñu taxoon muy PNG, kenn du natable liggéey bi nga xam ne mën naa ne ñu ngi koy def partout dans le monde wala partout fi nga xam ne moo di Sénégal Ndiaye. Donc gis ngeen ñoom la ñu taxawaloon loo noonu, gis ngeen ay table 100 000, lépp a fi am. Fii moom nee naa la tey cons bi vraiment dafa war a ala daw na ñun. Est-ce que duñ def ni topp ma tuuti? Tey nee naa la Kaolack, Kaolack laa ñëw te Kaolack dafa nekk suñu dëkku maam. Kaolack dafa nekk suñu dëkku maam. Donc bu ñu fi ñëwee, il faut que c'est normal que ni ñu wan leen qu'est-ce qui se passe wala lépp li nga xam ne mën naa ne mi ngi xew. Ah xaw be yor mën gaale ñëw branché, dañoo branché ñëw. Mon gars Cheikh, mon gars Cheikh. Roma pont de àdduna du nii de. Pour la lu mu lay def ah.
Am ñu war cotiser.
Mbo coachel ba mu très bien.
Ay
Mais am naa 7 minutes de. Ah mais Pëcco, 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 waxagoo de kaay, Pëcco waxagul de.
Lu may wax yow?
Pëcco, tàngoor gi noo ko dundee?
Ah.
Waaw. Tàngoor gi noo ko dundee avant tout?
Man sagam jàpp ma sama yaram mu topp ma rek.
Ah.
Sant naa Yàlla.
Sant nga Yàlla quoi. Pëcco, yaa ci mën waay.
Kenn du yow.
Waaw, yaa ci mën waay.